Tey balaa ñuy commencer, ñu sant Yàlla rek ci élection yi ñu génn. La fois passée, yaakaar naa fekkoon na élection yi ci veille bi la woon, wala ci waaw veille élection la woon. Ñi ñaanoon Yàlla, yal na Yàlla def élection yi jàll ci jàmm. Donc sagam Yàlla may nañu mu jàll ci jàmm, ñuy gañe gañe nañ, ñi ñuy gañe gañe nañ leen. Yàlla na Yàlla saxal jàmm ci réew mi, te di ci sant Yàlla itam, waaye di ci encourager peuple sénégalais bi yépp. Réew moom ci nii rek la mën a doxee, maanaam waruñoo nekk toujours ci violence ak ci fitna ak ci rayante ak mbëkkante. War nañu dépasser yenn yi te am benn maturité bi. Élection duwul ciseau buy dog mbokk, duwul xaj buy féewale, duwul luy indi noonoo, waaye dafa nekk loo xamante ne teraanga la bu Yàlla may doomi aadama bu nekk pour mu exprimer wu ci ñu dëkkam di doxee. Léegi teraanga boobu nag, bu ko yenn système yi jëlee, intégré ko ci seen doxalin, tuddee ko démocratie, tuddee ko élection, tuddee ko lu mu mënti doon, ñun dañ cee war a sant Yàlla te ñu exprimer ko ni mu gënee, ndax am nañu ko Yàlla xañ te ñun gënuñ leen. Am na dëkk yoo xamante ne dafa am ñuy jooytu volume. Bu fekkee volume bi dafa suufe, ngir Yàlla baal leen ma, ngeen wax ma. Am na dëkk yoo xamante ne nii ñun gënuñ leen, ëppalewuñ leen dara, te teraanga bi ñu am ci di mën a voter, di mën a tànn suñuy njiit, ñoom amuñu ko. Donc ñu ngi félicité ñëpp, wax dëgg Yàlla, te di ñaan Yàlla ñu fal, fal gi ñu leen fal, Yàlla na nekk li gën ci réew mi, Yàlla nekk li gën ci réew mi. Ñi nga xamante ni itam ñoo perte, buñ bank seen loxo, nañu ànd ak ñi ñu fal, ñi liggéey. Nañ leen ñaanal ba bu beneen élection jotee ñu préparé waat te ñëw utaat. Yàlla na Yàlla defal njiitu réew mi jàmm, defal njiitu opposition bi jàmm, defal sénégalais yépp jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa tey Seydina Saad Ibnu Muaz lañ bëgg a waxtaanee. Sëñ Modou Mbacke, Saad Ibnu Muaz lañ bëgg a waxtaanee. Mu nekkoon kenn ci ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bon, xëy na bi ñu commencé di wax ba léegi, son bi ñaari nit jooytu nañ ko de. Bu fekkee son bi baaxul, ngir Yàlla baal leen ma, ngeen wax ma balaa may continuer. Ok, donc Morné ak sëñ Modou Thiam, le son est bon, donc regardez à votre niveau, peut-être c'est seen téléphone la. Donc ma ne Saad ibnu Muaz kenn la ci saxaaba yi gën a siiw ci ñiy jàng histoire ak ñiy jàng siirawu yonent beeg ñi àndoon ak moom. Li tax mu siiw itam, ay facteurs yu baree bari ñoom ñoo dajaloo ci moom. Xam nga dafa am ñaari Saad yoo xamante ne, wala ñett ñoo xamante ne ni siiw nañ trop. Kenn ki ci muhaajiruna yi la bokk, mooy Saad ibnu Abi Waqaas. Ñu mu tudd Saad ibnu Malik, ñu koy wax Saad ibnu Abi Waqaas, waxtaanoon nañ ci moom. Keneen ki wala ñaar yi ci lansaar lañ bokk, mooy Saad ibnu Muaz ak Saad ibnu Ubada. Kenn ku nekk nag ci ñoom ñaar ponkal la, kilifa la, njiit la ca fam nekk. Kii nga xamante ne nag moom la ñu bëgg a waxtaanee tey muy Saad ibnu Muaz, xëy na duul woon mag ci ay at, te xëy na li tax ñu tànn ko tey sax, non seulement ñëw na ci waxtoom, parce que bokk na ci ñi njëkk a dugg ci lislaam ci waa Médine, waaye tamit ndaw yi, ndawu Sénégal yi fi mu toll nii dañoo toll ci crise boo xamante ne ni ndaw yi ñooy avenir wu réew mu nekk, waaye ndaw yi dañoo soxla identifier seen bopp. Donc xëy na bu ñuy jël exemple lu ñu mel ni ñoom Saad ibnu Muaz mi, danañ mën a xam rôle ndaw dëgg-dëgg ci société lan la, ak tamit responsabilisation bi nga xamante ne moom la ñu war di responsabiliser ndaw yi, parce que ndaw itam warta nekk rek dañ koy soxla ngir jëfandikoo dooleem mu jeex, wala ngir jëfandikoo sang bu bees bi nekk, maanaam deret ju bees ji nekk ci yaramam beeg yooyu. Waaye am na ci yeneen yoo xamante ne ci lañ koy soxlaa, te danañ ko gis ci siirawu Seydina Saad ibnu Muaz mi. Si tu peux faire un jour un exposé sur l'aspect illicite ou licite des talismans. Bon, soxna Rougui Touré, téere, xaaral ma def parenthèse, ma wax ci gaaw balaa may ñëw ci beneen live pour yaatal ci. Dinañ ci, incha Allah, dinañ ci wax, waaye ci gàttal, mu jaral du takk téere, moo xam nga takk ko ci sa loxo, moo xam nga takk ko ci sa baat, moo xam nga takk ko ci sa ndigg, mu jaral du takk téere kese. Le fait de takk téere nekkul lu xaraam, taxul mu xaraam, taxul nga bokkaale Yàlla, taxul nga def bàkkaar. Léegi lan nga takk moom la ñuy xool, lan nga takk moom la ñuy xool. Bu dee li nga takk alquran la, par exemple da ngaa bind ayatul kursi yu, da ngaa bind yenn aaya muslaay yi, da ngaa bind yenn aaya yi Yàlla di wax Ubbeeku ci alxuraan wala yenn ñaan yoo xamante ne ni sharia dàquwante wut ak moom. Loolu amul benn borom xam-xam, je dis bien amul benn borom xam-xam bu maandu ci borom xam-xam yi normal bu koy bañ. Parce que yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn ñaan bu mu jàngaloon saxaaba yi. Kenn ci saxaaba yi moom muy Abdullahi ibnu Amr ibnu al-As dafa wax ne doomam yi biñ nekkee tout tànk mënaguñoo mokkal ñaan gi, daf leen kaa bindaloon di leen ko takkal ci seen baat, daf leen kaa bindaloon di leen ko takkal ci seen baat. Donc yenn borom xam-xam yi sukkandikoo foofu ne kon takk téere wala takk ñaan gu lay musal lu dagan la. Léegi nag bu fekkee li nga takk lu sharia bañ la, par exemple ay turu xërëm nga jël bind, ay Laataak Uzza ak Manaataak Iblis nangam ak nangam, wala ay turu jinne yoo xamante ne nii sharia xamut ko, reconnaître ko, moom nga bind, wala ay mbir yoo xamante ne sacrifice la, lu mel ni ay yaxu doomi aadama, lu mel ni ay yu mel noonu daal, yoo xamante ne nii même dans le temps normal charia rafetlu nit di ko jëf, nit di ko jege, loolu boo ko takkee ci lay nekk takk nga sobe, ci lay nekk def nga lu xaraam. J'espère que leer na. Am na nag boroom xam-xam yoo xamante ne nii ñoom ñuy teengal lañ, ñoom boo takkee téere ñu ne la bokkaale nga, buñ gisee buum ci sa baat bi sax ne la yaa ngi bokkaale Yàlla. Te ñooñu noonu nga xamante ne buñ gisee buum ci sa baat bi ne la yaa ngi bokkaale, bu ñuy tëj seen magasin yi ñoom ñooy jël ay xomb di tëj, jël léeg-léeg sax léegi comme jamono ji ñu développé, jël ay sonnerie alarme def ci, jël ay kii def ci ay magasin yoo xamante ne sax xëy na seen kii fi kii bi moo koy ubbi, empreinte digitale moo koy ubbi. Pourtant Yàlla mi nga xamante ne mooy sàmm doomi aadama bi takk buumu téere, Yàlla moomu itam moom mooy sàmm doomi aadama bi nga xamante ne moom moo tëj magasin moom wala moom moo tëj këram. Kon bu fekkee danga ne takk buumu téere bi bokkaale lay doon, kon yow booy tëj sa magasin waroo cee def caabi, waroo cee def code, waroo cee def nangam ak nangam, bàyyil noonu rek, Yàlla dina la ko sàmmalal boppam. Waaye du noonu. Alxuraan dafa wax ne li kulli shay'in sababan fa atbaa sababa, lu nekk dafa am sabab, na nga topp sabab yi. Lekk ñëpp xam nañ ne Yàlla mooy dundal, waaye lekk sabab la ci dund. Naan garab paracétamol wala chloroquine wala nangam, ñëpp xam nañ ne Yàlla mooy wéral, waaye naan garab gi sabab la ci wér. Naka noonu itamit takk téere wala sangoo saafara, ñëpp xam nañ ne Yàlla mooy aar, Yàlla mooy ubbi, Yàlla mooy maye. Loolu bépp jullit bu am tawxiid du ci werante, waaye nag loolu sabab la ci, sabab la ci. Te am na ay cosaan ci alxuraan yoo xamante ne boroom xam-xam yi mënees na koo sukkandikoo. Exemple, yonentu Yàlla Ayuba. Lii dama koy wax soxna Rugi, dama la koy jox tontu rek vite fait nii, waxu silama fi sudur, waaye bu ngeen bëggee mën nañ cee jël live boo xamante ne 2 heures de temps la ñuy def pour waxtaan ci. Yonentu Yàlla Ayuba feebar na feebar bu méttee métti boo xamante ne wax nañ ne dem na ba yaramam bi sax am ay sax yu koy lekk. Bi ko Yàlla bëggee wéral, lan la ko wax? Alxuraan nettali nañu ko. Daf ko ne urkud bi rijlika haza mughtasilun baridun wa sharab, dóoral sa tànk fi nga toog, ndox dina génn, ndox moomu noonu jël si nga sangu ci naan ci. Boroom xam-xam yi ne aha, xam nañ ne Yàlla mooy wéral ci kun fayakunam, bu ko neexoon rek mu ne ko wéral. Lu tax mu jaaree ko ci sababu ndox moo xamante ne daf ciy sangu naan ci doog a wér? Léegi nag ndox moo xamante ne yonentu Yàlla Ayuba moo dóor tànkam mu génn, nga mu sangu ci naan ci mu wér, ak ndox moo xamante ne turu Yàlla la ñu bind wala alxuraan la ñu bind, nga xam ne mooy li gën a sell ci liñ mës a wax wala lu existé, nit ki bind ko, raxas ko, naan ko wala sangoo ko. Loolu wax dëgg Yàlla boo nekkee di ko weddi wala naan mu ngi bokkaale, war nañu xoolaat, war nañu xoolaat. Beneen affaire bi mooy yonentu bi takkul woon téere, duwul dalil. Maanaam chaque jour ma wax lu mel ni, yaakaar naa auzu billahi min kalimati ana. Boroom xam-xam yi du ñuy daliloo ci ne yonentu bi deful nàngam, ndax yonentu bi tere na nàngam la ñuy xool. Exemple, ndax sayyidna Rasulullahi tere na takk téere? Bu fekkee tere na ko, boobaa ñu ne takk téere daganut. Waaye sayyidna Rasulullahi terewul takk téere, comme que moom takkul ko, ça veut pas dire que téere takk téere dafa xaraam. Yonent bi ñaata mbir la defut te ñun tey jii ñu ngi koy def? Ñaata mbir du xaaj du jeex. Waaye ndax tere na ko? Exemple, ñetti xeeti aj moo am ci lislaam: aj ifraat, tamattu ak xiraan. Yonent bi benn la ci def, mais yeneen ñaar yi ñun ñu ngi koy def te yonent bi defu ko. Léegi li ñuy xool mooy ndax yonent bi tere na leen. Yonent bi terewu ko. Léegi bu fekkoon dafa am benn texte bu jógee ci yonent ñu ne yonent bi tere na tamattu wala yonent bi tere na ifraat, boobaa ñu mën a wax ne kon façon aj bi kenn waree su kaa def parce que yonent bi tere na ko. Li ma bëgg a wax mooy mujarradu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bañ a def dara Loolu du nekk dalil, du nekk argument ci ne waruñ koo def. Lii nekk argument ci bañ a def mbir mooy yonentu tere na nàngam. Sayyidatuna Fatima ak Sayidna Ali alayhim assalaam, jour bi ñu mayee Sayyidatuna Fatima Sayidna Ali, biñ ko ko waree jox, guddi gi ñu ko ko waree jox, ñi lii ñu jàng BAB ci siira xam nañ ko. Sayidna Rasulullahi dafa wax Ummu Ayman al Habashiya ne ko: bu ngeen demee defar Fatima ba pare, bu ngeen def dara ba ma ñëw. Bi mu ñëwee, mu daal di ne: indil leen ma kopp ngeen def ci ndox. Ñu daal di ko indil récipient def ci ndox. Sayidna Rasulullahi jàng ci Falaqi ak Naasi ak Lixlaas te ak la muy jàng leneen ak leneen, tëfli ko ci, daal di ko wis ci dënn Sayyidatuna Fatima, raay ko ci xar-xanamam, daal di newaat: indilaat leen ma ndox. Seydina Ali mu ne ma xam ne man lay waxat, ma dem indiwaat ndox, mu defaat la même chose ak man comme bi mu defaloon Fatima alayhi salaam. Bi mu paree ne: Yàlla na Yàlla barkeel seen guddi, daal di dem. Léegi bu fekkee ne sangoo saafara baaxut, bind alxuraan wisoo ko wala raayoo ko baaxut, takk alxuraan baaxut, lu tax Seydina Rasulullah di jàng alxuraan ci kopp, di ko ci tëfli, di ko wis ay doomam ak rakkam? Seydina Xasan ak Seydina Xuseyn feebar nañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël kaasu ndox, jàng ci Falaqeeg Naasi, jox Sayyidatuna Fatima ne ko: jox leen ñi naan ci, nga raay leen ci. Te lii may wax nii mu ngi ci téere xadis yi, mu ngi ci téere xadis yi, mën nañ leen indi référence yi, numéro sangam, page sangam. Donc ci gàttal daal, mu jaradu takk téere araamul. Lan nga takk la ñuy xool. Bu fekkee li nga takk lu sharia daganal la, aaya alxuraan la wala turu Yàlla la wala loo xamante ne la amul benn luy bokkaale Yàlla, loolu kenn du la wax ne li nga def dafa xaraam. Bu fekkee nag li nga takk noonu sharia daf koo araamal, boobaa ci ngay def bàkkaar boo xamante ne sharia tere na ko. Alors mën nañu continuer. Ma ne Seydina Saad ibnu Ubada wala Saad ibnu Muaz, ñoom ñaari Saad la. Soxna Rugi, je crois, j'espère que leer na. Incha Allah dinañ ci dellu soit beneen yoon. Waaye daal jàpp leen ne sangoo saafara, takk téere, bu dee téere bi lu sharia nekk la, dara nekku ci. Takk leen téere ba mu neex leen, incha Allah. Yal na Yàlla sàmm. Waaye nag ngeen ànd ak gëm ne lépp looy takk, loolu sabab kese la, mais kii def mooy Yàlla, kii def di dindi mooy Yàlla, kiy wéral mooy Yàlla, kiy maye mooy Yàlla, kiy xañe mooy Yàlla. Donc téere beeg saafara seeg nangam bi lépp ay sabab la rek. Bu neexee Yàlla mu jaaree ci def, bu neexee Yàlla tamit mu bañ cee def ci kun fayakunam. Comme ni nga xamee ne médecin bi danañ ko yóbbul malade bu feebar, médecin bi jox ko benn garab mu wér, ñu indiwaat beneen malade mu jox ko même garab bi mu joxoon kële, mu bañ a wér, jaaree fa dee. Kon kiy faj Yàlla la, kiy def Yàlla la. Téere bi nga takk la cay def Yàlla la. Yàlla nañ ci Yàlla defal tawfiq.